Mawa Diouf lancé na benn mouvement bu tudd Racine Reeni Askan Wi, di wuti li nga xamante ne mooy mairie bu Yoff. Thérèse Faye Diouf itam gis nañ ko mu baptisé ab mouvement, moom tam tuddee ko Dekkal Yaakaar. Donc yooyu yëpp dafay wane ne ñoom kon seppi nañu seen bopp ci biir parti APR. Qu'est-ce qui se passe exactement ci biir parti bi?
Non, parti bi ñoo nekk ci ay calcul. Mooy président bu gagné ONU, calcul yi ñu nekkoon 2024, 2023, mooy président dina def troisième mandat wala du ko. Su ko defee ma toog ànd ak moom, bu ko ma wërali sama bopp. Fi calcul lañ nekkaat, président day gagné ONU wala du gagné ONU. ONU mën nañoo tabb ñun wala buñ ci àndee toog, buñ ci àndul dem si yoon. Ci calcul boobu lañ nekk. Moo tax nga gis leader APR ku nekk nga ne pat. Ku nekk nga ne pat. Yow am na loo lok, am na loo lañ ci toog bu rafet. Président Macky Sall bu ko Yàlla defalee jàmm mu gagné nation, di nga gis ne di nga gis commencé nag ku ci nekk commencé di feeñ di wane ne affaire bi man la. Mais bu Yàlla dogalee, te Yàlla rek mooy dogal, bu Yàlla dogalee tamit def gañewul ONU, di nga gis ne moom ci boppam la ñuy tabaat mu jëlaat ab partem téye la ko boppam. Ñoom loolu lañ xalaat. Moo tax fi mu ne nii ku ci nekk yaa ngi taxaw, ku ci nekk bëggoo def lu naqari président, bëggoo def loo xam ne président da lay xaw a jiit la, wala ku ci nekk di nga ko wane sa njàmbaar, wane sa bëgg ko, wane sa léete ak moom. Mais lépp lépp bëgg nga bu demee nga remplacer ko. Moo tax parti bi mënaguñ def congrès heure bi, mënuñu tabb, mënaguñ tabb kenn, parce que dañuy xaar bis bu rafet. Mu xaar te li ci des bariwul, feeg décembre xam nga soriwul. Ah, président bi affaire yi soriwul, ñu xool xam président Macky Sall lan la sooram di dem. Ndax fi mu ne nii ñu ci bari toog, ñenn ñi nag kut ku kut ñaare APR dafa war a wut leader, parce que président Macky Sall moom dem na, ma ngi ci mbiri boppam. Mooy classe 13 gi ak Mao gi. Ñun tamit ñu taxawal suñu mouvement, taxaw ne teewul bu président Macky Sall ñëwee mën nañ jëlaat suñu mouvement ñëw jàppale ko. Mais dans ce premier temps ñun nañ wuti suñu yëfi bopp teg ne bala moo trop tard. Ku ci nekk noonu ngay def, politique la rek. Mooy président ma ngay wuti xam di dogal, xamuñ ndax bu amee ak nu muy demee. Léegi naa wut sa teg ko nii, moomal ko sama bopp.
En attendant.
Xam ne quel que soit les résultats, man dinaa ne lii moom maa ko moomal sama bopp. Ku ko soxla dina ñëw négocier ak man wala waxtaan ak man. Parce que am na boroom xam-xam yu ne soo amul dara wutal saako suuf duy ko, jël dem ba ci taatu garab ba teg ko fa. Nee na ku dox ba sonn sax ñëw ci taatu, bu toogee ci saako suuf bi nga ne bii kat maa ko moom, bu ko defee dina waxtaan ak yow pour toog ci saako bi. Léegi nag moom moo tax ku ci nekk wut nga sa saako suuf teg sa wet, mooy ñoom maawo, ñoom Pape Maawo. Ñi ci des nag, waaw, ñi ci des nag ne dañ naan ñun duñ demagum, parce que man bu ñu xasee génn wuti ci mouvement rek am sans président mi su demee ba gagné on tab bu ñu def candidat. Te président am na ñaari candidat biir APR yoo xam ne ay candidat am lañ, nga xam ne même bu yee joxe parti bi ñoom ñaar la koy jox. Du ma tudd seen tur nag di coow ndax xam nga ma mbojj, mais am na ñaari candidat yooyu yoo xam ne bu parti bi ñaari ñooñu la ko, te ñaari ñooñu sax seen dëkk yi soreewul. Te moom ñaari ñooñu moom wér na ma wóor ne bëtam moom ci ñaari ñooñu la ko teg au cas où bu gañee.
Mais waxoon nga ma semaine passée ni am na maanaam responsable bu mag a mag boo xam ne mi ngi ci APR, boo xam ne daanaka ma ngay jëm ci Diomaye président, te daanaka yegg na ba noppi sax te nit ñi xamaguñ ko. Ba tey yaa ngi nekk ci junju yi rek boobu ba tey.
Waaw, man parce que ma ne la rek des na tuuti, nañ bàyyi ba ci kanam rek, nañ bàyyi ba ci kanam.
Teel na pour wax ko, teel na.
Kilifa la, waaw, kilifa la kooku du ko te tamit mën naa koo tudd yàqal ko. Xam nga ñoom bu ñuy gas seeni di da gas seeni pax. Xam nga fii sàng nee naa la bari nañu bari ñi ngi waxtaan ak Diomaye pour dem Diomaye président. Ñi ngi waxtaan ak Mimi Touré pour dem Diomaye président. Ñenn ñi ngi waxtaan ak keneen pour jaar ci moom dem Diomaye président. Diomaye ñi ngi waxtaan ak moom pour ay wut foo aw pour ñu ci bari ay négociation la.
Yaa ngay wut foo
Xam nga la ñoom dañuy négocier. Su ma ñëwee lii, soo ñëwee laa ngeen koy ngurumte ci suuf. Ñun nag duñ yëg duñ tin, dañuy jékki-jékki xëy rek nga dégg dem na. Lu taayale mooy intérêt askan bi. Mais kooku man damaa dégg jëwam, boog damaa for aw waxtaanam mu moom sax mooy bis buñ dàqee Sonko moom pare na pour jàppale Diomaye Faye. Parce que moom Sonko moo nekkoon problème moom. Waaw, moom Sonko moo daanaka bu changé wul ci diggante bi. Même fan affaire am te leer na ma ne moom bu Macky Sall Nations Unies. Ah, Fatou, di nga gis lu doy waar lu yéeme nag.
Lu doy waar dina am.
Waaw, lu doy.
Alors Abdou, yegg si nañ presque si suñu njeexintal émission, mais balaa ñuy dem rek, maanaam DG yi nga xamante si bi dañoo seq Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, am na si ñoo xam ne tey ñu ngi nekk ci seen poste di liggéey seen liggéey, mais en fait dañuy dal seen kaw bu fekkee dañoo wax ci Bassirou Diomaye Faye lu baax. Ku mel ne Rougui Sow, directrice générale Promogène la, moom daanaka dafa félicité Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax li mu nekk liñ ko tabb président CEDEAO ak général Birame Faye, mais Birame Diop, autant pour moi. Mais Abdou, est-ce que loolu tam du lu normal, ab directeur général félicité président wam parce que dañ koo tabb ci poste boo xam ne peut-être poste boo xam ne maanaam ndamu Sénégal yépp la, parce que président de la CEDEAO ñu fal ci Bassirou Diomaye Faye, parce que loolu ndamu Sénégal yépp la, c'est une victoire diplomatique. Mais maanaam saaga yim ci récolté diggante démb ak tey moom moo doon ay saaga yu ñaaw yu doy waar yoo xam ne jógee ci ay partisans u Pastef. Est-ce que loolu c'est dans l'ordre normal des choses aussi?
Def lu ñoom fi mu ne nii, xam nga sànq li ma la doon wax ñëw na, nee naa leen, nee naa la pire ennemi Diomaye Faye Pastef la, maanaam ennemi yi gën a rëy, ennemi yi gën a Pastef la contre Diomaye Faye, parce que Diomaye, ñun ñi sax félicité ci liñ ko fal président CEDEAO. Bu ko félicité wul da ngaa soxor. Ni ñuy félicité président Macky moo jëm na susi ni ñun ñëpp di ko supporté. Noonu la ñu war a mën a supporté Diomaye Faye, ñu dénk ko dara sax. Diplomatie réew Sénégal ñun am na fu ñu teg. Ñun gis nañ bañ dàqee Sonko ba léegi, wax dëgg Yàlla, Sénégal ñun res coow yu ñàkk xorom yi di àdduna bi, maanaam ñi ñu commencé jox bopp, di ñu commencé bëgg, ñu wóolu sax ba ñuy dénk ay CEDEAO. Loolu kay sant ak ngërëm la. Ñoom nag Pastef dañ ne lépp lu so bokkul baaxul, lu Sonko àndul baaxul, te ñoom jigéen ñi lañ gën a yàpp, jigéen ñi lañ gën a sonal nag. Moom ñoom moom dafa mel ni seen problème affaire la. Ku mu neex félicité Diomaye ba Samba di ca Demba.
Ah, dëgg.
Jomaay mooy Sonko, bu leen manqué ne dem ca Jomaay président ànd ak moom, parce que Jomaay leen fa ñu leen fa bàyyi. Ko jéemoot di bëre nag, da ngay fexe mu daan, parce que bu la daanee nga war ñaari nit, su ñaari nit lay war. Kon nañu fexe góorgóorlu, jéem a jàppale Diomaye Faye. Ñoom ñoo ñii, parce que la ñu yor nag Jomaay leen ko jox. Sonko nga ne fexe na wutal boppam am xëy, ma ngay xëy de. Gis naa keroog nag ay ex DG yu ñàkk bopp, ñàkk fayda. Sonko naa ne les ex DG, te pourtant mu ngi ak salaire am bu ne wut yow tigam tëdd assemblée ba pare. Yéen nag def leen ay ex DG ay taxawaalukat, ngeen xam am woonum xëy. Jomaay rayante ba jox leen xëy, léegi Sonko yàqal na leen seen xëy ma pare yoon moom. Xoolal gi matadi gi manqué gi ñàkk bopp. Ku nekk di signe say 32 ans, nañ dem rek, àdduna ak seen kanam.
En tout cas doy na waar.
Nañ dem rek.
Mbir mu doy waar la. Abdou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, ma bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, maa ngi lay sant bu baax a baax, di sant ñi nga xam seetaan. Lépp luñ fi wax nag mu dëng, xam leen ci ñun la, parce que nit matul. Lépp lu ñu fi wax muy lu jub, ci Yàlla suñu borom la tabaraka wa taala. Encore une fois di kontaanaat ci Sénégal, démocratie Sénégal ni mu taxawee mooy président bi génn Sénégal ñëwaat ci jàmm, xat dammul, bant kiiwul, dara xewul, muy lu rëy.
Ay ca.